Mamy Cobra ak Adamo.
Te yow tey jii bu la laajoon ku ko liggéey sax mënoo koo wax. Te man au moins yor naa ay preuve. Lii de Mamy Cobra ko fi wax, déglu leen, déglu leen Mamy Cobra yéen.
Sànni kott nañ. Eva dafa feebar, dañ ko sànni kott, loolu ñëpp xam nañ ko. Moom moo daan rafetal naan ndox mu tàng ak lii, moo daan rafetal naan lii ak laa ak lee.
Boo ko laajoon preuve du ko génnee. Man de maa ngi ay audio Eva, ay man de yor naa ay audio, yor preuve yëpp. Moom mii njëkk a wax nii, boo ko laajoon preuve yi ku ko liggéey mënu ko génnee.
Ko sànni kott, loolu ñëpp xam.
Mamy Cobra yorul dara.
Moo daan rafetal naan ndox mu tàng ak lii, moo daan rafetal naan lii ak laa ak lee, ndax bu lii la doon bañ.
Xool leen.
Soo kon dimbali leen ñu ngeen arrêté.
Xoolal.
Ngir Yàlla.
Léegi nag moom day live nag naan xoolal sénégalais yi, li ngeen di def dafa ñaaw, waaw dañu jàmmoor bi, mbokkam yi sonn nan. Te moo ko njëkke de, moo génn wax confirmation yëpp mu joxe ko. Gis ngeen Mamy ni mu foowee.
Eva dafa feebar, dañ ko sànni kott, loolu ñëpp xam nañ ko.
Dégg nga.
Moo daan rafetal.
Lii c'est la confirmation lii.
Eva dafa feebar, dañ ko sànni kott, loolu.
Léegi dañuy ñëw ba tey ci leneen.
Ñëpp xam
C'est la confirmation.
Déglu ko. Bu ko defee dellusiwaat ci
Rafetal naan ndox mu tàng ak lii.
Parce que j'ai tellement ay audio yu ma war a teg, donc ci live bi.
Mamy Cobra.
Duma wax n'importe quoi, duma wax lu ma àdduna di xeebee, parce que maa mag loolu. Waaye ki nga xam ne moom moo génn àddina muy Eva Solution, maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjanay firdawsi. Tuuma bii ngeen teg ci sama kaw, dama koy gàddu, dama koy yenu, dama koy bokk, duma ci jooy, duma ci def dara. Ndax xam nga lu tax? Seydina Muhammad gën gi mbindeef dañ ko tuumaaloon. Man xool ngeen ma, man xool ngeen ma, man xool ngeen ma, man sama kanam gii daraay raykatu nit da cee nekk. Man sama jëmm ji daraay raykatu nit da cee nekk. Man sama jëmm ji daraay lu bon da cee nekk. Man sama jëmm ji daraay loo xam ne rek ki ñaan la da cee nekk. Mais seet leen wax yi, seet leen wax yi ngeen di wax ñaaw na. Olof Njaay de day wax naan mbubb moo sol, tëjal ma sama bunt bi. Olof Njaay dafay wax naan bu mbubb moo sol jotu la, bu ko solal sa nawle. Man la seule personne bi sañ a waat ci barki Seydina Muhammad Rasulullah, sangu sang yi, bu dee mës naa taxaw ci sëriñ liggéey doomu aadama, yàlla na këpp sama kaw maag sama njaboot. Ki génn àddina sax boo ne ko woon tëpp tëpp tëpp, ma nga ca àjjana yi firdawsi, dina la ne Maam Njaay sa boppam ne mu ne la laalul takkewul. Te tuumaal bii ngeen ma tuumaal, bal naa leen ko, bàyyi naa leen ak Yàlla ak Sëriñ Fàllu Mbàkke, Fàllu aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma de mi ma yaakaar àdduna ak àllaaxira. Man may njaboot, man ma am doom, man ma xam li ci doom, man ma nàcc ci sama kaw doom, man may njaboot. Dinaa fekk ku yor doomam ju ndaw, wala koo xam ne tey day nàmpal doomam, wala ku ëmb ba diis, ma koy sànni kot. Yéen a mën wax ci bon, yéen a mën a taasal gor, yéen a mën a xañ gor mbégte, yéen a mën a xañ gor mbégte. Eva Solution bi mu deewee démb, amul ku ma gën a jooy ci àddina. Dal bi maa yee ñëpp rox su laa déggee déegi. Damaa taal, damaa xëy yor sama téléphone, damaa xëy yeewu jël sama téléphone ci kaw coiffeuse bi taal, dégg rox su naan ma man de damaa fayoon sama live waaye dama koo taalaat. Allahu akbar, ay waay li xew metti na, ay waay Eva Solution génn na àddina. Dama yuuxu, ak sama papa ñoo denn ni damaa yuuxu, ñëpp génn songu ma, lan la lan la, ma ne leen Eva Solution génn na àddina. May jooy Eva Solution, lekkuma naanu ma, ma di ko jooy. Nit mën nga kaa, mën ngeen a rayante, mën ngeen a sëw bis, waaye dee ak kaso nit yéenewu ko doomu aadama. Barki Seydina Muhammad Rasulullaay, tuumaal bi ngeen ma tuumaal, sangu naa ba set, jàpp ba set, julli sama ñaari ràq. Sama papa ne ma taxawal, ma taxaw, mu ne bu dee man maa la jur, yal na Yàlla leeral lépp te bul wax bul ŋaan. Ngeen tuumaal ma tuumaal bu rëy bii, ngeen toroxal ma toroxal bu rëy bii. Ay doomu Eva Solution gisuma leen, waaye ñi ngi ma jàppal ranking. Su ma leen nee mosumaa gis Eva Solution, di ngeen ko gëm? Mosuma ko gis.
Gisante, xaw ma fu mu dëkk, xaw ma palaasam fan la nekk. Pikine la dëkk, nee nañ biir Pikine la dëkk. Dama réglé, du ma def lu ñaaw, du ma wax lu ñaaw, du ma dem fu ne, du ma def lu bon, du ma man xoolal, su may ànd ak yow sama xam ne dangaa bon, dama lay bàyyi, te xaw ma lu bon. Man àdduna maa ci gën, man àdduna maa ci gën, man Mame Ndiaye Savon dama.
Dëgg la. Ngoné Diabo, ma bàyyi la nga analyser les propos de Mame Ndiaye Savon pour la première fois. Donc di génn na dem vraiment.
Analyse waxu Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye sax man dafa juum. Bu doon may moom sax du ma génn di wax. Ndax dafa juum. Parce que tuuma yàgg na te fii lañ ko fekk ci àdduna. Mais boo dee ay nit ñoo xam ne dañu jekki-jekki taf la, adressé la, ne la diw moo def ndàngam ndàngam. Mame Ndiaye, ku ko xool ne ko jàkk, nga xam ne du boroom xol bu bon, du nit koo xam ne ku dul jël gàllaaj sax sawaroo ci di ko def sa yaram, yaakaar naa ne doo ko def keneen. Parce que ni mu waxee, xol la waxee. Ba pare tuuma tamit dafa diis. Xam nga, nga toog nit génn àdduna tamit, ñiy ñëw adressé la ne la diw la, diw la, diw la, diw yaa ko def, yaa ko def, yaa ko def. Ni mu génnee nii, xol la waxee. Te bu doon maay moom, du ma génn, du ma live te du ma wax. Dama naan patt ak organisé. Eva Séduction génn na àdduna, su ma ñibbisee Touba, ma xool nu ma mën a def, fekk waa këram, dem jaale ko, dem seeti ko sax, wala ma dem jaale ko, xool ay magam wala ay frère am, dem jaale ko. Parce que niñ ko waxee la mu génn live, nee nañ maa def nangam, nee maa def nangam. Dafa juum, waru woon génn, dafa waroon a teg toog ne teg ne soom woyal. Mais tuuma nag dafa diis, te xam nga ne maam ku ne xam ne ndeysaan parfois du digérer dara. Su ko nit waxee dara rek, action réaction la koy dundee. Mais boo xoolee ni mu waxee, nga xam ne xol la waxee, te nee na moom moo ko gën a njëkk a yëg, te moo jooy, te amul kenn nag, yaakaar naa ne ku nekkul sénégalais koo xam ne jooyloo ki nga xam ne mooy Eva Séduction. Parce que boo ko xoolee ci yaram ak ni ko Yàlla suñu borom defal la. Maam Ndiaye sorteem boobu gis nañ ko, dégg nañ ko, mooy audio bi ma teg sànq bi muy wax naan sama papa ak sama yaay dañ may mere sax pour ma sangu. Nit la koo xam ne li nekk ci moom, Yàlla suñu borom moo ko defal. Mais boo toogee ñu ne la diw nangam, diw nangam, diw nangam, dafay toll foo xam ne dafay génn pour démentir, pour wan askan bi waat na ne bu dee man maa ko def nangam, kon li Yàlla na delluwaat sama kaw. Kon loolu nag yaakaar naa ne waat boo xam ne la Maam Ndiaye Savon du ko caaxaane. Te boo xoolee maam, nga xam ne na femme de bruit la, bëgg na ay wax, bëgg na ay tappaas pour ñoom ñëpp jaay, waaye amul xol bu bon, amul rancune, amul loo xam ne du muy taxaw di def ci nit loo xam ne Eva. Te Eva nekkul nit koo xam ne dafa soo ci showbiz bi. Eva bu génnee tey def vidéo, balaa moo génnaat Yàlla xam. Nekkul Eva Séduction, nekkul nit koo xam ne dafay taxaw toujours ci TikTok bi di wax. Te Maam Ndiaye, ku ne xam ne la muy wax teew ko fii ci làmmiñ bi lay am, te bokk na ci li nga xam ne marketing am la. Parce que li may wax ci saa su ne, TikTok boo waxulee doo jaay, soo xulowul doo jaay, boo deful bruit doo jaay. Kon moo lay wax ne réseau franc-maçonnerie la. Boo toogee ne xulowuma kenn, xeexuma kenn, jàmm laa paix laa la waxal, ñu ne tekk. Soo yëngalee 5 ñu roof la 25. Kon moo lay wan ne dafa am loo xam ne lu nekk ci biir la. Maam Ndiaye Savon ku baax la, borom xol bu rafet la, waaye sotteem bii bu doon maay moom sax waru ko woon te jaru ko woon. Parce que bu dee sénégalais yi ngay toog ngay wax pour démentir la, ñoo xam ne tey bu la neexee ñoom ñooy toog peinture la, bu la neexee ñooy toog yàq la. Tey wax jooju nga wax, ku ci nekk tey demaat na ci ay commentaire, waxaat la leneen, jël wax ju ñaaw di ko tafaat sa kaw, ndax ku jurul doo yërëm. Eva, Maam Ndiaye Savon mi jur ay njabootam, jur toog di kaf di ree la xam ak di bégal nit ñi, kon xalaatul di jël lu bon di ko jël di ko teg ci kaw Eva Séduction. Nit ñi ne dafa am ñoo xam ne nag ay rancunier dañu soxor, dañ lay fréquenté, dugg la comme douche ba xam la, xam la nga am, xam la nga ñàkk, ñu xëy ne kat diw du fi amee lii. Fréquenté la ba xam yow ni ngay dundee ba pare, moo tax ñu ne la nangam ak nangam, dem yàq la wala nga joteeg ñoom. Mënuñu la sotti ndox mu tàng, mënuñu la jàmpaaka, ndax boobaa sëriñ da yoon def ci moom liggéeyam, mais dañ lay jaaree ci suuf, mooy liggéey yu bon yi: tëjal ma diw, bloqueel ma ko, bu mu am visibilité, bu mu jaay, na dee nangam, wërsëg bi mu am. Mais yow adduna bi di maamee, voici la main, elle a cinq droits, un voici un, un voici deux, ñoom ñëpp bras di seen ndey, tubaarkàlla masàllaa. Ku ci nekk tey ak sa façon bopp. Adduna bi boo xoolee ci maamee da ngay noppalu de. Wërsëg dañ koy judduwaale. Lu bëri tey loo xam ne ñu ngi koy def doomu aadama, jalousie la. Ñaata nit lañ fi rey ndax seen teraanga? Maam Ndiaye sotti bi mu sotti dafa juum, warul woon génn, dafa waroon ne dégg na soom woyal. Waaye réew mi xam nañu cœur noir yi, réew mi xam nañu cœur blanc yi, réew mi xam nañ ñi assassiné nit ñi, réew mi xam nañ ñuy mariner nit ñi, réew mi xam nañ tamit ñuy faisate nit ñi. Tubaarkàlla macha Allah, xam nañ cœur blanc yi. Xam nañ cœur, waaw, dañ lay assassiné, mariner la, acide la, faisate la, coupé la ci xottu taat. Tubaarkàlla macha Allah, nii lañ lay def ci réew. Waaye Maam Ndiaye boo ko xoolee nga xam ne dalay soxor, dalay jalousie, tubaarkàlla macha Allah, du ma sax wax ak moom, waaye nit danga koy seetal li nga xam ne mooy jukkoom. Xol mooy nit.
Boo nee am na ay rab, mën na yëngal, mën na tooñ, mën na gësam, waaye dem di def nit ki lu bon, déedéet. Kuy def lu bon danga koy gis. Te deewu Eva Séduction bi, képp ku ci loxo sa loxo takk, barki Seydina Mouhamed, doo set. Nit ku baax la, wàlli wàlli yàbbe la, set naa set naa be la. Yal na Yàlla suñu borom leeral.
Ngom, amoo si kàddu de par rapport ak la sortie de Mame Ndiaye?
Waaw, maanaam Mame Ndiaye.
Mel na ni daal dafa génn di.
Waaw, xam nga Mame Ndiaye, li ñuy wax coow baaxul. Loolu daf koo dab. Xam nga Mame Ndiaye dafa nekk ca màggal ga.